Combat bii doon dox ci diggante Eumeu Sène ak Bombardier fii ci arène nationale bu Pikine, te Gaston Mbengue, le Don King de l'arène, tëggoon ko, nekkoon revanche royale gannaaw ba ñu bëree ci atum 2018. Kii di Eumeu Sène jëloon ndam li, ndax ñoom ñaar ku ci nekk ci ñoom takkal nañ la ndombo tànk roi des arènes gannaaw ba Eumeu Sène fuqatee ndombo tànk roi des arènes ci champion bii di Bombardier. Loolu amoon ci atum 2018. Tey jii moo nekkoon seen ñaareelu sëgg fii ci arène nationale. Bombardier ne woon ko dóor fayu, ku ko dóor ku nekk nanga ko abal yet wi ndax day fayu. Gannaaw ba mu waxee Balla Gaye jeexaat foofarub doom delloo fa sab loxo, mu mel ni nag dóor fayu bii mu doon wax Eumeu Sène, le tête de file de l'écurie Tay Shinger, mu jeewul sotti, ndax Eumeu Sène amaat na ci moom ndam bi nekk ñaareelu yoon bi fii ci arène nationale bu Pikine. Kon taxaw seetlu bi ñu def ci champion bi di Eumeu Sène mooy ñaari mbër yi nga xamante ne bii ñoo gën a naqaree bërël ci làmb ji, muy Balla Gaye numéro 2 ak ki nga xamante ne bii mooy Bombardier. Ñoom ñaar ñépp ku ci nekk Eumeu Sène daan na la ñaari yoon. Mën nañoo jàpp ne ñoom ñaar ku ci nekk def na la aller retour, wante Eumeu Sène nag ki ko jaaxal mooy champion bii nekk Parcelles Assainies, ñu naan ko Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, nga xam ne ndombo tànk roi des arènes tey jii ma nga kër Modou Xarañ Lo. Kon daal li ñu mën a jàpp tey jii fii ci arène nationale mooy la Tay Shinger dof du wër wanatina maninam champion bii di Bombardier, ndax jaarale na ko fam ko jaarale woon. Ñoom ñaar seen yoonu làmb fi mu toll nii, gannaaw ba Bombardier bëreeg Balla Gaye daan ko, ñëw ki nga xamante ne bii moom mooy Eumeu Sène daanaat ko. Li ko war mooy xale yi nga xamante ne bii ñi ngi ci gannaawam, ku ci mel ni Sa Thiès, mu may leen sens bëre ak ñoom, ndax ku nekk xam na ne li des ci carrière am bëreetu. Champion bii di Eumeu Sène nag mën nañoo jàpp ne yoonu làmbam gën naa ubbeeku, ndax maa daan Balla Gaye ñaari yoon, daan Bombardier ñaari yoon. Yaay xool ku la neex nga bëreek moom, su la neexee nga may xale yi sens, wala sax nga jëli champion bii nga xamante ne bii moom mooy Tapha Tine, nga xam ne adversaire moo leen boole fi mu toll nii, ndax daan nga Bombardier ñaari yoon, kii di Tapha Tine tamit daan na Bombardier. Kon diggante Tapha Tine ak Eumeu Sène combat la ba nga xamante ne bii amateurs yi bëgg nañ ko. Kon loolu moo amoon ci arène nationale. Ndam li mën nañoo jàpp ne ma nga fële ca mbaaw ak le Tay Shinger Eumeu Sène.